Xoola kële ak xefam yu rëy yi di mel ni 32 giga. Yow da ngaa mën a seet dara ba gis ko. Yow xam nga ni loo seet doo ko gis. Yow sa carte d'identité bu réeroon mënoo koo seet ba gis ko.
Gis nga genre yi mooy ñi xam ne ñoom ñoo naan la di la seetal naan la boo demee yomal xiyaam yaay téye bës bi. Toog ngeen di fen ba naaj bi fekk leen. Ah.
Yow xam nga lan laa lay xamal, nga dimbali maag sa jaune ngay nga may saf poussin noonu. Yow moom amul lu may wax ak yow, nga may saf muus bu jabet.
Papa Fodé, damaa bëgg nga romb sa orange, nga jël mëb bi cap ko si ko di ma saf batante bu ma tax a wax nag baax na.
Da ngeen a jéego noonu xool nga bakkan mel ni pistolet. Man duma seen morom, man duma seen morom, seen morom bàyyi laa.
Moom ñaara nduroo bakkan soree wuñu de. Xoola kële mel ni lëg buy feeñal. Kii moom may wax ak sa weenu ndaw yi di mel ni dalli xale.
Yow bu ma tax a wax dégg nga.
Taxaw.
Bu ma tax a wax sa sikkim di ma saf brosse duus.
Da ngaa mën a seet sama caleçon dafa réer, seetal ma ko.
Gat sax.
Seet ko, boo ko gisee nga jox ko fa bi mu téyel ma ko.
Man. Nopp dalooti na nag.
Yow da nga koo weddi, yàgg nga maa téyel samay caleçon.
Kan man?
Yow summi nga sama caleçon yow.
Bul ma tojal de papa.
Am noo def ak man.
Yow kaañ dem.
Yéen bu ma leen toppoon ndaw dootul des ci man.
Toog nañ di fen ba naaj bi fekk
Heureusement, malheureusement bi ma leen teelee xam baleen.